Abdou Aziz Kane xam nga suñu nit la.
Waaw, bàyyi lépp sama loxo.
Ruq boobu wóorul de, dafa am ay agresseur.
Booy, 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 bàyyi leen réew. Booy, vous êtes très indiscipliné yow. Yow moom dama rek yow nga topp ci ku jigéen kooku yow. Nga may saf ndey Njaay Tyson nii. Eh, nan dem yow.
Ñu yónni.
Waaw. Nan dem. Danoo réew.
Waay kaay.
Kan booy yi laa wax, danoo réew trop. Nan dem.
Yow foo jëm?
Waaw, yow nan dem ngénte la nga ma fay dem.
Xanaa da ngaa dof, da ngaa déggut ñii lu nu wax. Ah, da ngaa déggut ñii lu nu wax.
Waaw yow, waay, mais yow loo da.
Yow ruq bi kañ lañ fi gëj a jaar? Kañ lañ gëj a jaar ci ruq bi? Ah.
Waaw yow da nga mel
ñii ne la fii am na agresseur nga nar a dem.
Dërëm man su may dee si àll gaynde moo may rey.
Ah.
Barke Bassirou Fall nii lay aw.
Parce que da ngay jaay nag ancien combattant.
Waaw.
Loolu ngay wéy ba Ah.
Tireur d'élite. Commando 18.
Demal.
Nii lay aw.
Demal, demal.
Yow doo ñëw ñu jaar ni.
Eh, damay ñibbi de.
Waaw, baax na, na la leer ni nag soo demee nag ma bàyyi àdduna te lu ma woyaan sa yoon nekku ci, doo si am dara.
Guèye, nu dem ñibbi.
Yow yaay baadoo la.
Nan dem ñibbi.
Yow yaay baadoo la dëgg.
Tay la nga sa bopp nag te xamoo.
Ah, ku baax, jaa ngeen jëf waay. Jaa ngeen jëf waay. Nii la rek lu ko ñuy désert gi da leen ci toog rek. Mën a surveiller kii yi. Jaa ngeen jëf.
Mais mani.
Yow waaw.
Yoroo kii ah.
Ah.
Ma ne yoroo foofu njëgu kii quoi, njëgu caañ.
Njëgu caayin. Waa da ngay xaar ma dem ngénte la dikkaat.
Xoolal fii, dama ne ndax yoroo njëgu caañ yow.
Ah waaw. Bàyyi ma ne.
Waaye nay gaaw waay. Nay gaaw. Dafa war a gaaw.
Xam nga damay dem xew nii, ngéntal Abdou Aziz Kane ba laay dem.
Et puis sax loolu yëpp day gudd.
Dama am ngénte.
Xam lu ma bëgg.
Waaw.
Courte manche nga bëgg wala longue manche nga bëgg yow?
Eh waay, pourtant booy jug noonu ñun ko fii sax sànq.
Junju.
Maa nelaw rek.
Xoolal, bul dof. Li ma lay wax yaa ma gën a xam, dama ne yow courte manche nga bëgg wala longue manche nga bëgg? Bëgg ci benn. Waaye simeekul, xam nga ni foofu laa doon jëm. Da ngay simeeku.
Booy, yaa ngi daaneel bët.
Simeekul, mi ngi yeex. Dafa war a gaaw.
Ak kay gaaw.
Waaw, dafa war a gaaw.
Su ku bay gaaw.
Waaw.
Yaa ngi daaneel mbër de.
Waaye dolli ma nga naan.
Yaa ngi daaneel Mbër mu mag ngay.
Kan mooy mbër mi? Yow yaay mbër mi.
Waaye daal kër Rasulaay.
Dafal nii ma xool ndax mbër nga. Yow mbër nga.
Ah, du yow. Du yow Yékini neen yóbbee lii lépp. Ba mu daanoo ba tey mbër yaa ngi daanu. Te booy loo si xamul yaa ak sama doom ci kër ga benn ngeen.
Loolu tax may def lii. Bii mënul lañ jiitlu nga.
Ah déet, dama jiitluwul daj ko.
Lu ma bëgg.
Waaw.
Courte manche wala longue manche? Bàyyi ma tracé ko. Wala ba ci bëgg.
Mais yow jupe du baax sax si.
Ah.
Jupe du baax.
Mais moo may gënal.
Moom bàyyi ko dem ngénte rek ñëw.
Ngental la. Waaye mais yow yaa dara nga naan ma ay ngente. Lan la?
Waaw, mais kii lu ko dal?
Kan?
Man moom nag may rey moom.
Yow li nga may wax noonu yow yàgg naa ko dégg, ay kii lu ko dal, ay kii.
Non, man noo taxaay yi mu takk moom.
Takkaayu la.
Ay way sama.